Ay ca doore ko Farba Ngom ma attekat ba lànk ne kon du ko may bàyyi nëgës ndiku. Tribune yéene kaay ni yóbbu nañu ko ca pavillon spécial. Les Échos naan ka loo ci xamul, dañu xaar ba suuf sedd démb ci guddi ñu gàddu Farba Ngom yóbbu pavillon spécial. Le Quotidien ni ay avocat bàyyi ñu de, déedéet, lañu bëgg moo di Farba Ngom mi ñu bàyyi ko mu faju sa këram. Maître Babacar Cissé mujjee interjeté appel, dugal beneen du requête. Babacar Ba ni kon mbir yi nag xamatuma lu muy niru. Njiital Forum du justiciable ni kon est-ce que jotul ñu xoolaat anam ga ñuy tànnee suñuy juge d'instruction? Su ko defee sax ñu yaakaar am kon justice bu tëddee ñaaxaanaay, ndax kat ñii moom daanaka dañu leen tënk. Njiital Forum du justiciable Babacar Ba ci L'évidence yéene kaay naan loxo bi ministre de la Justice am si ni ñuy nommé suñuy juge, lii moo dul yoon laa la wax. Tànk dañul seen indépendance, seen liggéey dañu koy dégg rek. Vox Pop naan li may dégg ci Wally Ballago Seck neexul benn yoon de. Faramareen bi nee na coowal woto bii nga xam ne moom la ñu jël di ma ŋawti ŋawtee di ci yàq sama der ndax doomu Macky Sall bii di Amadou Sall, dama ne lii laa bëgg mu dakk laa la wax. Wally Ballago Seck naan coow li mooy sunu justice si boppam laa bëgg mu wooma, ndax su ma soxlaa damay wuy ji. Coow loo xam ne mel ni daa am lu ca rax, xanaa nekkatul jëndax jaay oto rek, fekk gor gu set wecc ngeen bëgg ko yàq ndax lan? Seen yëfi caaxaan yi, lii mooy seen activité préférée. Waaye bu yeeboo ngeen xam ne bii du boobu. Je suis blanc comme neige laa la wax, maa gën a weex mouchoir. Faramareen bi naan lii laa bëgg mu dakk nag, te nag jël naa décision dakkal sama mboolem activité musicale ba jëmmi jamono. L'Observateur ni kon Wally Ballago nee na dafay suspendre toutes ses activités musicales jusqu'à nouvel ordre, ndax lu ëpp tuuru. Nee na trop d'acharnement sur ma personne, lii laa mënta muñ laa la wax, yegg naa si dëj dëpp gi. Ñu xamee ko noonu. Li nu war a xam te war ko moytu, Alioune Tine nee na moo yaakaar gu tas gi askan wi di dund yootul Vox Populi. Njiit Afrikajom Center nee na nguur gi li ngeen war a moytu te ragal ko mooy déséquilibre bi doon menace ci société bi ak suñuy institution, kumba am nday bi kumba amul nday bi. Alioune Tine naa leen fexe leen ba yaakaar gu tas gi bañ a maase si askan wi, ndax li ñuy gis di ko seetlu moo di dafa mel ni suñu élite, maanaam njiit yi, dañuy defaru defaraale seen bopp laa la wax, fàtte askan wi. Góorgóorlu yu dëkkee toltolaan, dama ne lii mooy danger bi. L'évidence yéene kay ne bu dul danger it, jàppale ne kon mbiri Tahirou Sarr ma ca kaso ba la say xeeñ ñeexul benn yoon ca moom de. L'évidence naan catastrophe la may gën a niru ci moom mi di Tahirou Sarr. Tribune yéene kay naan catastrophe de weesuwul nguur gu dëkkee muucu weccitu askan wi. Yéene kay groupe des médias naan fii réew mi tollu, gaa ñi di serrer la ceinture di kolokolo, lu ñu am rek nguur gi daal di koy muucu ci lempo, ndax boo leen ko yëgul ma xamal leen ko, taxe yooyee ñu bëgg andi kon ci transfert d'argent yi, loi bu yees bu Ousmane Sonko boobee nga xam ne député yi war nañ ko waxtaanee altine, dama ne bés bu anto di ngeen enu seeni loxo la alors di wëndeelu di yuuxu. Walf Quotidien naan justement, en parlant de wëndeelu, qu'est-ce qui fait courir El Malick? Damay laaj rek nag njiital Assemblée nationale. El Malick mi ngi mel ni ku ñu dénk caabi réew mi laa la wax. El Malick fépp, El Malick partout, El Malick everywhere, foo gestu gis ko. El Malick nga ca réseaux sociaux, El Malick ma nga ca kër kilifa diine yi, El Malick ci média bi. Lii rek tax nag man Walf Quotidien may laaj: qu'est-ce qui fait courir El Malick? L'Observateur ne kon ku wax ci lii wax ca la ca des, cambriolage bu mag moo am laaro ca DRFJ. Déet waay, bàjjen ay dëmboo kuréel googee mu jiite DRFJ, cambriolage bu mag moo fa am. Yéene kaay bi naan 16 l'enquêteur yaa nga ca liggéey ba, ñeenti ordinateur yóbbu nañ ko fa, benn bi sa dégg naa repéré nañ ko ca marché Colobane, teg nañu loxo benn agent prestataire. Suux su ne kon xoolal li xew sa Tëngéej, ma ne ko déet waay, goxub gumbam làmb.